أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki akademiyatu tasawuf, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar, di ñëwaat ak yéen ci seen dars Alfiya Ibnu Malik. Ñu tolloon ci almawsul, waaye ñu tolloon ci aqsaamu sila, te mooy lan mooy silatul mawsul buñ ko waxee. Da waxoon nañ ne la mawsul laa yatimu maanaahu illa bi wujudi sila, te waxoon naa la itam ne la mawsul li koy maarifaal mooy sila si, waaye du alif ak laam. Loolu moo tax Ibnu Malik ne wala si li nga xam ne nag wasil si laafeef na ko jumlatul mooy jumla aw sibhuha wala lu ndoog jumla. Li nga xam daal mooy silatul mawsul jumla lay nekk wala mu nekk sibhu jumla. Jumla nag mu nekk fi'al wala fa'il wala mu nekk mubtada xabar. Buñ nee sibhu jumla nag mu nekk jaaroo majruur wala mu nekk sarf. Yooyu yëpp danañ ci ñëw ak leeral gi incha allah bi fii ci moom. Kaman nag ka nga xam ne indi nekk na fi man allasi mooy ka nga xam ne ibnuhu doomam kat ku fil yareef na ko. Foofu dafay misaal silatul mawsul boo xam ne nekk na sarfu, te mooy nekk na sibhu jumla, waaye ak silatul mawsul boo xam ne nekk na jumla. Bi nga xam nekk na sibhu jumla mooy lu mel ni ki ka man ngoo ko ne xam ne mawsul la, lu mu rafaa mooy day mawsul. Hindi nekk silatul mawsul, inda day nekk sarfu makaan, nasab ko ala sarfiya, waaye fii indi nga gis gisoo inda, yaaw mutakallim gi nag moo ko waral. Allasi moom mooy xabaram, mabni ala sukun fi mahal rafin xabaru man. Ibnuhu nekk mubtada, laaf waxu mudaaf, alha nekk mudaaf ilayhi, kufil nekk fi'lu maadin mabni lil majhul. Soo ko defee nag da nga naan jëmmi ibnuhu kufil googu boo xoolee da ngay wax ne jëmmi kufil nga xam dañ ko fi'al la, dañ ko mabni lil majhul la, fa naibul fa'il nekk damir mustaqdir huwa. Bu ko defee jumlay kufil moom mooy nekk xabaru mubtada, mooy xabaru ibnu. Su ko defee nag jumlay ibnuhu kufil gi nga xam ne dafa nekk mubtada xabar mooy silatul mawsul la mahalla laha min al-i'rab. Kon foofu gis nañ Ibnu Malik misaal na fi sarfu, waaye te mooy sibhu jumla, waaye misaal na fi jumla itam. Jumla ji misaal mooy ku ne xam na ne ibnuhu kufil jumla la, waaye silatul mawsul la. Léegi nag sila si, kon booy xool jumla ji da ngay xool ci ginnaaw mawsul mi li fi ñëw ba xam jumla la wala li fi ñëw ba xam ginnaaw sibhu jumla la, nga xam ne foofu lañ koy xamee. Kon ñu daaneel audio bi te ñëw ci sarxu bi incha allah. Waaye nag silatul mawsul am na luñ ca sart de, maanaam jumlatu sila dañ ca sart dara de, sart nañ ca ñetti sart. Ba ci njëkk mooy na nekk xabariya, te buñ nee xabariya mooy jumla joo xam ne xabariya la, mooy taxtamilu sidq wal kasib, mooy jumla joo xam ne làmboo na dëgg wala mu làmboo ay nar. Waaw, moo tax kon du nekk jumla talabiya. Jumla talabiya nag masalan kon laa yajuus xawlu ko jaa allasi idribhu, idribhu jumla talabiya, jaa dikk allasi nga xam idribhu dóor ko, su boobaa loolu du dagan. Ndax lu tax loo jumla jooju talabiya la moo tax, te jumla talabiya du nekk silatul mawsul, loolu moo ko waral. Ñaareel ba mooy an takuna xaaliya min maana taajub, na nekk it loo xam ne day sori maana taajub. Masalan doo wax ne jaa allasi ma ahsanahu, ngir ne ma ahsanahu dafa nekk taajub, moom itam du mën a nekk silatul mawsul. Bu ñetteel mooy an laa takuna muftaqira ila kalaamin qablaha, bu mu nekk loo xam day aajowoo wax ju ko jiitu, nga xam ne wax ci moom daa am lu ko jiitu ba pare nga dagg ko fa ne kit ñëw def ko silatul mawsul, loolu dëgg. Masalan falaa yajuus jaa allasi lakinahu baxilun, xam nga loolu am na lu ko jiitu, jaa dikk na allasi ki nga xam ne lakinahu waaye nag moom baxilun ku nay la, ka nga xam ne lan. Kon mën ngaa wax ne jaa dikk na allasi ki nga xam ne abuhu baayam karimun ku tedd la, nga xam ne jumla abuhu karimun googu mooy silatul mawsul, nga xam ne mooy jumla foofu te foofu fa jumla lay doon. Lakinahu googu nag foofu la mën a ñëwee, lakinahu baxilun doog a ñëw. Waaye bëgg a wax ne jaa dikk alis ka nga xam ne lakinahu baxilun rek dagg ko foofu, kon faaw ñu laaj la ka nga xam ne lan, il faut nga wax ka nga xam ne lu mu doon. Jaa dikk na alis nga xam ne abuhu karimun baayam ku tedd la, waaye moom lakinahu baxilun moom nag ku nay la, loolu mën naa nekk. Wala abuhu saxiyun lakinahu baxilun ala kulli haal. Kon Jumla ji da ngay gis ne am na lu ko jiitu, kon kenn mënta nekk silatul mawsul. Kon ñett yooyu moom ab sart la ci ne pour mu mën a nekk silatul mawsul daal day nekk xabariya, kon du nekk talabiya, waaye itam du am maanaam taajub, du itam soxla woo wax joo xam ne da ko jiitu, maanaam du aajoo wax ju ko jiitu. Bu ko defee jëmmi zarfu nag te mooy jaaruma jurur dañ cee sart ñaari sart pour mu nekk sila. Bi ci njëkk mooy an takuna taamayni, na nekk loo xam ne day am maanaam matamat, yu addiyaani maanan mufiidan, comme lu mel ni nga ne araftu lasi indaka, xam nga maanaam moom lu leer la. Wa araftu allasi fi daari, fee sarf makaan la leer na, fii jaaruma jurur la leer na. Waaye nag fa in kaana naaqisayni xayru taamayni lam yajus al waslu bihima, bu fekkee nag dañoo nekk ñaar dafa nekk naaqis, su boobaa nag kenn du ko sillaale. Moo tax doo wax ne jaa allasi al yawma, ne ngir ne al yawma silatul mawsul la, loolu dëgg wala jaa allasi bika, loolu doo ko wax, ndax li annahuma fi haatayni al misaalayni lam yuaddiya maanan mufidan, foofu indi wuñ maanaam mu leer. Jaa dikka allasi nga xam al yawma tey, luy loolu, jaa allasi bika luy loolu, kon loolu maanaam mi leeru. Foofu nag na nga xam ne ñoom seeni aamil dañ koy xasaf, dañ koy xasaf, ndax su boobaa jàppal ne sillatul mawsul te mooy araftu allasi indaka, bi maanaa day am maanaam istaqarra indaka. Waaye itam wala ak itam jaa allasi fi daari wala araftu allasi fi daari, kooku itam day am maanaam istaqarra. Foofu nag booy jàng ci yajibu asful aamil wujuban, foofu nga koy jàng fi hasihi xaala yajuusu asful aamil wujuban, te loolu day dugg ci baabul mubtada xabar, xëy na accès guñ ci, buñ ci accès ci buntu boobu lay dugg, ci fi nga xamante ni bii bu ñuy as ndax dana daga ñu xasaf seen aamil, ak fi nga xamante ni bii xasful aamil dafa nekk waajib. Loolu moom yaakaar naa ca kanam ak kanam incha allah ca lañ koy jàng soob Yàlla. Kon xëy na beneen biñ ci dolli mooy sifatu sariha, te loolu Ibnu Maalik da ko wutal buntu boppam, moo tax bëgguñ caa xuus, waaye xalaa kulli xaal sifatu sariha daal sibhu jumla la, moom du jumla dëgg-dëgg. Nga xam ne moom sifatu sariha te mooy ismu faa'il, ismu maf'ul ak sifatu musabbaha, ñooñu bu fekkee al mawsuula da caa dugg, ñoom ñooy nekk silatul mawsul ja, waaye nag duñ ko jàppe jumla, duñ ko jàppe jumla fi'liya wala ismiya, waaye boobaa sibhu jumla dañ ko jàppe. Kon ñu daaneel foofu audio bi te yemandi fii, mun naa di jéggul nag ndax xataayu waxtu incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Moo tax Ibn Malik wax ne aqsaamu sila tanqasimu sila ila xismayni, sila moom dafay séddalikoo ci ñaari aqsaam, ñaari xismu. Bi ci njëkk mooy jumla wala mu nekk sibhu jumla. Jëmmi jumla nag ci boppam moom it dafa séddalikoo ci ñaari xaaj. Benn muy jumla ismiya, te buñ ne jumla ismiya mooy loo xam ne jumla ji mubtada xabar la. Léegi nag bu ko defee foofu léeg-léeg escalier dina ci am, waaye fa ñuy xool mooy ca ginnaaw mawsuul ma, maanaam ginnaaw mawsuul ma ngay xool ba xam jëmmi jumla ja jumla ismiya la wala jëmmi jumla ja jumla fi'liya ja, maanaam lay ñëw ca ginnaaw mawsuul ma daal fa nga koy xamee. Nga xam ne moom mënoo xam jumla ji te delluwoo ci mawsuul ma ba pare dem ca la ca ginnaawam nga xam ne mooy jumla jooju nga xam ba xam fi'liya la wala ismiya la. Masalan fii ñu wax ne ahsantu ila allati abuhu karimun, foofu ku ne xam na ne jumla ismiya la, waaye foo koy xamee xam nga ne ahsantu gis nañ foofu mooy fi'l wa faa'il, ilaa nekk xarfu jar jar allasi, waaye foofu gis nañ ne allasi mawsul la. Léegi nag lay ñëw ca ginnaaw mawsul ma la ñuy xool ba xam ismu la am déet. Abuhu nga gis ne jumla ismu la mooy mubtada la, karimun nekk xabaram, nga xam ne kon foofu jumlay abuhu karimun mooy silatul mawsul la mahallahu min al i'rab. Nga xam ne kon foofu jumlay abuhu karimun mooy nekk silatul mawsul la mahallahu min al i'rab. Wala sax mu nekk jumla fi'liya. Ba tey jumla fi'liya yi fa ngay xool Mooy ginnaaw mawsul ma ngay xool. Masalan ahsantu ila man asaa ilayya, ahsantu rafetal naa ila man jëm ci ka nga xam ne asaa ñaawal na ilayya ci man. Boo xoolee foofu fan ngay xool jumla ji mooy ci ginnaaw mawsul, mooy ci man. Gis nga ne man mawsul la, asaa fi'lu la, kon li ñëw ci ginnaaw mawsul mi fi'lu la, kon su boobaa da nga jàpp ne loolu jumla fi'liya la. Kon jumla fi'liya la, foofu lañ koy xool. Asaa ilayya. Loolu mooy jumla ismiya ak jumla fi'liya. Wa tanqasimu sibhu jumla nag ila qismayn asasiyayni. Bu dee sibhu jumla moom dafa séddale ko ci ñaari xaaj. Am nañu ci dolli beneen xaaj muy ñetteel, te mooy sifatu sariyaxa, waaye buntu boppam la, waaye ci sibhu jumla lañ ko dugal. Lu tax ñu dugal ko ci sibhu jumla mooy moom xam nga ne amul alif ak laam masalan, wala boog sifatu sariyaxa mawsul la, mooy ci ismu faayil lay dugg wala mu nekk ismu maf'ul, te alif ak laam la mooy mawsul mi, maanaam mooy al mawsul ya. Su ko defee nag sifatu sariyaxa gi mel mu ne ismu faayil bi, xam nga kooku mënuñoo wax ne jumla fi'liya la, waaye mënuñoo wax ne jumla ismiya la, waaye foofu su boobaa lañ koy tudde mooy sibhu jumla. Kon sibhu jumla ñett la. Bi ci njëkk mooy aljaaru wal majruur. Aljaaru wal majruur comme lu mel ni ki araftu man fi daari, araftu fi'l wa faa'il, man mawsul la, fii gis nga la ñëw ci ginnaaw mawsul ma mooy jaar wa majruur la. Moo tax la ngay xool ba xam jumla la wala sibhu jumla la, da ngay ci ginnaaw mawsul ma lay ñëw. Bu ko defee fi daari nekk jaaru majruur, nekk sibhu jumla, wala mu nekk sax ab zarf, ndax sibhu jumla moom day nekk jaaru majruur wala mu nekk zarf. Comme lu mel ni ki araftu xam naa allasi ka nga xam ne indaka nekk na fi yow. Gis nga foofu araftu fi'lu faa'il, allasi mooy mawsul ma, te allasi day taxaw taxawaay maf'ul bihi, indaka nekk zarfu makaan, mooy silatul mawsul la mahalla min i'rab. Waaye nag am na ñeneen ñu ca dolli beneen xaaj, te mooy sifatu sariha, te mooy silatu al. Comme lu mel ni nga ne akramtul mukrima dayfahu, akramtu fi'lu faa'il al mukrima. Gis nga al mukrima fi ne mooy allasi karama dayfahu rek, al mukrima nga wax. Foofu nag boo xoolee al googu mawsul la, nga gis ne al mukrima nekk sifatu sariha, waaye dayfahu gii dafay nekk maf'ul bihi ca allasi karama dayfahu. Nga xam ne allasi ka nga xam ne karama teral na, kan moo teral? Huwa moom. Lu mu teral? Dayfahu mooy nekk maf'ul bihi ca ismu faa'il, ndax xam nga ne ismu faa'il day am maf'ul, comme ni nga xamante ni ismu maf'ul dafay am naa'ibul faa'il. Ala kulli xaal ismu faa'il day am faa'il, day am maf'ul bihi. Haa googu nag moom mooy nekk it bi nga xamante ne bii mooy ter mooy dellu ca mawsul ma, te mooy alga, te mooy taxawaayu allasi. Masalan akramtu allasi karama dayfahu, akramtu allasi karama dayfahu mooy rek al mukrima dayfahu. Ala kulli xaal kon ñu daaneel ngir nodd bi ala kulli xaal.